Birima.
Birima.
Birima lim fi def ëpp na.
Waay ndeysaan.
Maam Sidi, man seen guma la de, Bakary ba Bariya, man seen guma la de, cas cas ma yëkkati ndax dafa diis.
Nga ni Ah jaf Wax nga dëgg, jaf la bëgg a wax.
Ma ne ko cas cas ma yëkkati ndax dafa diis. Ah, man xam naa ko, loolu maa ko waxee noonu, Ibou may ma.
Mais ajaratu.
Non Birima, tey toj nga réew mi.
Wallaay ndeysaan.
Tey Sénégal yëpp kontaan nañ, Birima. Ñaata nga seen gu partagé ak commenté, ndax faaw nga maye 150 000.
Dëgg la.
150 000 tey moom ngay njëkk a dajji ci paquet.
Jeex na kon ajaratu Daba Boy, ni nga ko waxee. Ah, fa tubaarakàlla, ku la xam xam la ci bëgg doomu aadama.
Te tamit dem. Waaw.
Ajaratu Daba Boy, ku la xam-xam la ci teraanga.
Waaw.
Barki démb rek laay gis sa statut, fa tubaarakàlla, ñu tudde woon la bés bu rëy.
Waay.
Boo xam ni yow la ñu ci doon sargal.
Waay.
Ajaratu Daba Boy, te du ñu ni guleet. Ndax nag yàgg nañu koo def, fa tubaarakàlla, ndax sax mbaax ak sa social ci réew mi.
Waay. Waay.
Dafa am looy def loo xam ni ajaratu bëggoo ku ko wax.
Waay.
Waaye nag man ku ma xam-xam ma ci nettali lu baax. Nee naa la lu bon yàlla bu ma ko fekkee. Waaye nag am na ay mbir yoo xam ne ajaratu day baax ñu koy fësal. Ndax ñeneen ñi mel ni yow. Waaw.
May faral di wax, doomu aadama buy def lu baax, àdduna dañ ko war a, yàlla sax daa bëgg loolu.
Dëgg la.
Waaw, ndax nit ki buy def lu baax dañ ko war di fësal, ngir nit bu doon bëgg a def lu bon sax.
Dëgg la.
Bañ koo def, wala nit bu doon def.
Dugalal kii bi bu baax, waaw.
Waaw, moom daal boo bëggee.
Ayca, mi ngi noonu, comme ni ñu ko waxee léegi rek, ajaratu Daba Boy kenn du moom ci réew mi. Xam naa ci kanam tuuti daan ci gën a xuus, gën ci yaatal. Waaye nag jox na ma ndigal pour ma maye 30 000 ci ñi nga xam ne actuellement ñoom ñoo ñuy suivre ci live bi.
Dëgg la.
Waaye nag wéy leen bu baax di ko partager, waaye itam wéy leen di commenter, ndax tey Birima fi toog indaale koppar yu bëri. Gis ngeen ni ko Youssou Ndour toppee. Ah, fa tubaarakàlla, mu génne kalpe ba amatul lu mu joxe.
May na ma alal de. May na ma alal de.
Ah, fa tubaarakàlla, bàyyil xel pat bi, dégg nga.
Pat bat.
Bàyyil xel pat bi, dégg nga.
Mbaa du ni pat la.
Waa kay, ayca léegi nag ki nga xam ne
May sa sedd ma 10 000 ba xam pat la. May sa jox ma 10 000 ba ma dugal ko sama poche, dina xam ndax pat la jël. Waaye may sa jëlal 10 000, jox ma 10 000, dañuy jëndi café.
Ayca, ba tax na ki nga xam ni moom laay njëkk a may 10 000 mi ngi wuyoo ci turu Awa Camara. Awa Camara may nañu ko 50 000 francs. Moom nag dafa partagé ba pare itam daal di commenté, laal zem yi nang. Kooku di Awa Camara may nañu ko 50 000 francs. Waaye itam ki nga xam ne mi ngi wuyoo ci turu Daouda Pouy may nañu ko 50 000 francs. Ñu jël ki ci ligne bi. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna si, noo def?
Allo, salaamaaleykum.
Mbaa yaa ngi ci jàmm, yaa ngi ci wane ma?
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Tey réseau baaxul de.
Waaw, na ngeen def? Maa yéen a ngi ci
Waa, ñi ngi sant bu baax a baax. Wàññil télé bi bu baax, déggante bi gën a neex.
Man kay wàññi naa télé bu baax a baax.
Alhamdulilah. Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi damay lecture bi nag, maa ngi wootee Thiès. Maa woote woon mu dagg tey, bu leen ma dagg, waaye dama yàgg di dugg ci ligne bi te du mooy loolu.
Dëgg la, da nga bëggoon ñu bàyyi la ak ajaratu.
Waaw.
Ay ca, ajaratu Daba Boy, sàjjil ko.
Allo Saliou Khoule, dégg naa sànni nañu xeer Ibou Ndim.
Waaw.
Gaa yaa fa nekk di woote, mu ne leen jàll leen ca télé ba te ngeen may ñu jàmm du fi. Moo tax wax leen numéro bi ñu xoolal ko, kenn du la dagg. Chéri, foo ñuy woowee?
Ah, maa ngi woote Thiès.
Yaa ngi wootee kees.
Waaw.
Ay ca, d'accord, borom kees, mu ne benn dëkk ñaari gaar. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Mu ne da ngay sikki sàkk di jàpp ñaari xel, borom kees. Bopp bu yëkkatu ko, mu ne mën naa am ci yow, waaye da ngay génne tàndarma.
Waaw.
Ak benn marakis nga boole ko, mu ne nga sarax ko góoru kilifa.
Waaw.
Koo fekk mu yelwaan ci mbedd, mu ne mititu xol bi dana bàyyi, xel ñaar ga dana dañ.
Waaw.
Yaram bi faral di tayal.
Waaw.
Mu ne su ko defee lay bàyyi, waaye na nga génne benn yére boo xam ne yaa ko moomoon di ko sol.
Waaw.
Mu ne man ajaratu Daba Boy maa ko wax, mu ne da nga koy génne jox ko jigéen ju la mat yaay.
Waaw. Waaw.
Soo ko defee, mu ne sa diggantee góor gi de di nga ci am ndam.
Waaw.
Te werante xol bi dina dañ ci yow, waaye boobu tëju bi day puus.
Ah, waaw.
Mu ne ñu ngi ne jàkk ndox mi, mu ngi ni yóbbu géeju sumbu jum, xaar leen ñu, ñoo ngi ñëw, tey la jeudi.
Waaw.
Nee na tamit maam njëre tamit ñu ngi yóbbu tamit yoof, xaar leen ma, maa ngi ñëw, yóbbu nañ ma tëngëj. Soo daa nga fa sama yaay. Ay ca rek ma chérie. Ndeysaan, yóbbu woon nañ ma léegi ndiim ci dex gi. Ñu génn ci yóbbu ma ci géeju sumbu jum.
Defe naa am na keneen ku fa nekk 88.
Amul benn problème, mbir mi am na woote waaye amul xaare.
Xaar ajaratu mu baax mi, nit ñaa ngi.
Waaw, am na woote waaye amul xaare de.
Ndeysaan.
May sa caam.
Allo.
C'est le king.
Waaw, ajaratu Daba Boy laa soxla woon.
Waaw, sëñ bi, noo def?
Maaleykum salaam wa
Waaw, bu ko defee ñu jàmm sant daal di nuyoo tuuti, xam nga loolu baax na ci kër.
Waaw, ajaratu Daba Boy laa soxla woon.
Waaw, moo tax man la noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax, bu ko defee ñu jàmm Yàlla na sant yàgg.
Maa ngi sant yàlla bu baax. Maa ngi sant yàlla bu baax.
Fan nga ñuy woowee, sëriñ bi?
Maa ngi New York nag laa nekk.
Ah, yaa ngi New York, kon ñu bàyyi la ak ajaratu Daba Boy mu baax mi, mu sàjjil la gannaaw bu nu nuyoo ba noppi.
D'accord, allo sëriñ bi.
Waaw.
Borom New York, mu ne yaa ngi laaj sa jàmm ak sa wér gu yaram. Mu ne yaa ngi laaj sa wàllu toogaay, mu ne xel ñaar guy dañ ci yow, naqar bu lay dëddu, mu ne lu nuy nëbb tamit feeñ, waaye danañ weeru. Donc si gi jotaay teraanga mën nga cee toog, waaye am na lu nuy nëbb. Waaw, am na lu nuy nëbb de, waaye danañ feeñ.
Waaw.
Waaw, mu ne am na lu nuy nëbb waaye dina feeñ, dégg nga, baax na.
Waaw, baax na, waaw.
Mu ne am na lu nuy nëbbu, dégg nga? Xoola ma mel ni ku gis teg tani ji. Man tamit ban nouveau lañ ma yóbbu, man de doon naa petaaw.
Parce que da nga maanaam.
Da nga ne ma, waaw, da nga ne ma wàccee lii rek ma dem bay petaaw, ndax li jàmm la. Allo.
Maa ngi dégg. Waaw.
Sëriñ bi mu ne sa bopp dana yëkkatuku te da nga am ndam.
Alhamdulilah.
Werante xol bi ci yow mu ne day jeex, waaye yaram bi wérul. Da nga am loo ci jàmbat te dana la ñor.
Waaw.
Waaw, mu ne na nga ci seet docteur, bu ci mënul dara nga woo ma téléphone. Ñu dimbali la ci kàttanu sunu borom, ndax yaram bi wérul. Waaye wutal yàpp bëy nga génn ko sarax, jox ko jigéen ju mag nga koy sarax yàpp bëy. Ndeysaan, réseau baa ngi déconné waaye on gère.
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Moo tax maa ngi koy gérer. Li la metti woon dana jeex, li la jaaxal day dañ. Ñetti ndabal laax la wax, laaxu soow.
Waaw.
Ñetti ndabal laaxu soow.
Ñetti ndabal laaxu soow, waaw.
Waaw, moom ngay génne. Nga ñaan ci sa soxla, sa aajo faju, sa naqar dëddu la, nga am ndam. Yaram bi day diis te day faral di tayal, xol bi di naqare léeg-léeg, yaakaar yi di tas, bopp bi di tëju. Wutal mbaxanu alaaji nga saraxe ko.
Baax na, waaw.
Wutal mbaxane alaaji nga génne ko, boole ko liibaru guro bu weex tal nga saraxe ko. Déggante bi naqari na waaye maa ngi koy gérer. Allo.
Ayca, dafa mel ni rëcc na, waaye nag.
Ibu rëcc na, may sa rëcc na.
Dañu koy duy rek daal di duggaat ci
Mbir mi am na woote waaye amul xaare.
Dëgg la, am na woote waaye amul xaar.
Moo ñi ñu ngi koy yàllax de, lii ndax jàmm la. Bakary, lii ndax jàmm la. Maam Sidi, ndax lii jàmm la.
Allo, salaamaaleykum. Ayca, dem na, waaye ba tey rek comme ni nga ko waxee léegi.
Nee na fees na mente.
Wallaay, da koy duy rek duggaat ci 628 89 90, fa tubaarakàlla.
Keneen da koy duy rek duggaat.
Bu ko defee itam ñu daal di dugg ba tey jàkkaarloo ki nga xam ne nii mooy Ajaratu Daba Boy mu baax mi. Nee naa la kenn du moom, waaye nag émission bi tey xam nga kan laa koy may?
Waaw.
Kooku nga xam ne nii fa tubaarakàlla mooy Awa Saliou Tilala.
Awa Ala Saliou Tilala, jëlal lépp Awa Saliou
Saliou Tilala. Tilala. Fa tubaarakàlla, nee naa la kooku. Est-ce que xam nga kooku mooy kan, Ajaratu?
Kan la?
Kooku mooy caat.
Ay, yow dafa mel ni caat nga visé de. Waa caat, wax ko mu wax sama seex bi nu mu tudd. Waaw, waxal caat mu wax sama ki ma doon jox may.
Yaayam xam nga nu mu tudd? Nabu. Nabu Guèye la
Nabu Guèye. Jërëjëf Guèye.
Ayca, mu ngi noonu léegi. Maam Sidi. Fa tubaarakàlla, sama waa ji, li nga doon wax noonu léegi. Fi mu toll nii déggante bi dafa xaw a nenge nenge lool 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 lool. Waaw, bu ko defee itam bu ñu neexee, bu fekkee li lay neex mooy ñu dem xooli partenaires yi dellu siwaat wala. Ah, ayca, ayca, kon mi ngi noonu fa tubaarakàlla, ñu leen di wax rek ni mën nañoo wëy ba tey dugg ci 88 628 89 90, ñu bës 2 wala 88 628 28 28. Bu ko defee itam
Kër gu ma la yóbbu nga bëgg fa am kenn.
Booy Awa Saliou dafa baax.
Kër gu ma la yóbbu nga bëgg fa jël caat ma.
Non, non, c'est que kii sama xarit la, ajaratu, bul wax loolu.
Lii xam naa Ibou Ndir ko sa garantie baaxul.
Ajaratu.
Ma ne ko kii kër gu ma koy mu ma bëgg a jël caat
ma.
Yaayam la.
Caat maa ma romb Ibou ne ma caat mi. Nakate moom lay tudd nii ci pet. Serif Abdourahmane Fall Tilala rek la nu ak Fall Tilala la nu Fall Tilala
Ay waay ajaratu.
caat la.
Caat la, Fall Tilala moo maye mag ji.
Man caat la, ajaratu, man caat la.
Man ni la ma defoon, man mii caat la.
Kër gu mu jëm rek, kër gu ma ko dugal.
Mais dafa wax Awa Saliou.
Waaw.
Sama xel dem ci Awa Saliou, sama umpaañ boobu nekk usine Bentali. Mook sama tons Aliou Ndiaye.
Ñëwal.
Maam Awa Saliou ngi toog di seetaan, nee na waa Ngaay gépp kontaan nañu.
Ndeysaan.
Waaw, man waa Ngaay laa, sama yaay waa Ngaay lañu. Ba tax na sama yaay ma nga ca Bargny tëdd, di ko ñaanal mu wér ak jàmm, ma ngay tene, ma ngay sant sama yaay ju baax ji. Deng saala yu ko coro ma jigéen yaayu maam bu soñum, ñi ngi toog, ñi ngi bëgg a dee ci birima gi.
Waaw, waaw.
Waaye du ma fàtte nday Aram bu daam aaj ak Xari Congaan, ñoom dafa ngi toog, ah, Xari Congaan sama jigéen, sama xarit.
Loolu dinañu neex.
Ah, chéri commandant, ñu ngi lay nuyu.
Loolu dinañu neex. Lu fa ruus nañu ko jox.
Ah, jigéenu Modou Fall, waaye du ma fàtte Xari Cappe, Xari Cappe borom Arcos Géejawaay.
Wallaay ndeysaan.
Ak waa Géejawaay ak ki nga xamante ni mooy engagé sama waa ji, kenn du moom, daanaan bi artiste
Dafa am sama ñaari tur yu ma fàtte te ay sëtu Sëñ Tuubaa la.
Dëgg la, balaa maa ñëw ci loolu, engagé sama waa ji, doomu ndeyu Mbay Ndiaye, ñoom duñ taay ci ñun. Dañoo dem ba dañoo abonné léegi, ñoom buñu añee ba pare rek dañuy teg seen channel. Moo tax sànq ba tey sama téléphone baa ngi sonné, fu ngeen nekk xanaa commencé wu leen. Mu nekkoon affaire, waaw, waaw, waaw.
Waa Casamance noonu lañ mel ci ñun.
Ñu ngi bëggee ñëpp.
Ziguinchor noonu lañu mel ci ñun.
Ñaari Ñaari Mbàkke Mbàkke Mauritanie.
Gambie noonu lañu mel ci ñun.
Xanaa xamoo ni Serigne
Dama am ñaari Mbàkke Mbàkke yoo xam ne kenn ki sëtu sëñ Moutala la. Waaw, moom fàttewuma turam sax, Moutala Seex mu sëñ Moutala. Waaye nag frère am boobu nga xam ne Sëriñ Njool moo ko jur. Moom laa fàtte tur bi. Mu xaw ma metti, waaye sëñ Moutala Seex, sëtub sëñ Moutala.
Ah, maa ngi koy ziar bu wér ak frère am boobu nga xam ne moo ma yóbbante woon turam di am cofeel ci ñun. Émission bi di leen ñor, ñu di ko seetaan te sëñ Moutala rek kay maama.
Yàlla na leen Yàlla suñu borom defal jàmm. Ndax nag ajaratu, nit ki amul lu dul rek ki ko yëg ak ki ko bëgg.
Way soxna Baali Muntaxa mi nga xam ne moo wétali sëñ Muntaxa, ñu ngi koy ziar bu baax. Kooku la Ndey Jaañ Gueye gëm di sori mi ci mbaaw, yaayu Alima Njoon ak Daba Boy.
Ndeysaan, ayca mi ngi noonu. Ki nga xam ne itam mooy Serigne Modou borom Kéemaan itam nee na mu ngi ñuy seetaan.
Sëñ Modou borom Kéemaan, ñu ngi lay béggee.
Moom mi nga xam ne Yàllaa ko baaxal.
Modou borom Kéemaan.
Sëñ Modou borom Kéemaan, ñu ngi lay béggee.
Koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko taw.
Loolu am.
Baax a baax a baax.
Ayca, ku amaat ñu jox ñu ko.
waaye ba tey rek Mën nañoo wëy rek lu nekk foofu rek. Lu Mën nañ ñu ko jox ci
Ci ban numéro? Dee ko leeral, Saliou Khoule day jotee ak yow de.
89 90, ñu bës 2. Nee naa la bu ñu bësee 1 ci Saliou Khoule la ñu jëm, wala ñu composé 88 628 28 28, ñu bës 2. Ayca, bu fekkee am na ko fa nekk ñu jël ko. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi bu baax.
Alhamdulilah.
Bien.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Waaw, tur bi nag dama koy leb.
Lebal naa la ko, baa di nga ma ko fay?
Amul benn problème.
Ayca, kon fan nga ñuy woowee?
HLM Grand Yoff.
HLM Grand Yoff. Noo gisee émission bi? Baa yaa ngi bég?
Waaw, macha Allah, émission bi neex na.
Ndeysaan.
Zéro stress lañuy dund.
Wallaay ndeysaan. Agréable la ñu boole ak tuuti utile.
Maa la ko wax.
Wallaay, ñu bàyyi la ak ajaratu. Allo.
Allo.
Ma ne ñu bàyyi la ak ajaratu.
Waaw, bàyyi maa soxna ajaratu.
Ayca, dama ne ko agréable la ñu boole ak tuuti utile. Agréable mooy wàññi stress yi.
Waaw, loolu baax na.
ak mbégte mi.
Taay da nga rakkaaju.
Kenn du man ci réew mi.
Allo ma chérie, kii taay dafa rakkaaju. Kii taay dafa bokk golo gi. Allo.
Allo.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ma chérie, foo ñuy woowee?
HLM Grand Yoff.
HLM Grand Yoff, di laaj sa jàmm ak sa wér gu yaram ak sa wàllu toogaay.
Waaw.
Mu ne xel ñaar gu bari ci say mbir, lu am nga ne ma am na, bu amul nga ne ma déedéet.
Ragaloo loolu.
Ragaluma loolu ndiim.
Sëñ Bamba.
Mu ne jàq-jàq gu bari ci yow, bopp bu tëju bu bari ci yow. Tey jii boo mënoon a génne soow piir nga suukar ko jox ko tuut tànk yi mbaa caakireeg soow, mu ne dana ma neex.
Dëgg la.
Loo sumb danga ko daal, loo lijjanti dana sotti, waaye loo dox dana leer.
Incha Allah.
Bari nga xel ñaar, bari nga jàq-jàq, waaye lu jógewul ci Yàlla bu ko ragal. Sara xel 2 kiloy dugub, 2 kiloy ceeb, 2 kiloy mboq, sa aajo faju.
Dëgg la.
Mu ne jafe-jafe yi day bari ci yow tout le temps. Bopp bi di tëju ci yow tout le temps.
Dëgg la.
Xol bi di naqari, ngay découragé, waaye jàmbaar nga. Mu ne da nga am force, léeg-léeg doo bàyyi.
Dëgg la.
Nee na na nga génne sa lem-lemu yére bu bees. Utal yére boo moomoon, jot koo dugal sa armoire mu xaw fa diire, baa nga jënd ko def ko 3 jours. Nga génne ko def ko sarax. Man ajartu daba boy mu la daaru mu kumba làmbaay mu maam njëre, maa ko wax te ñeme naa ko. Dama ne soo ko génnee sa aajo faju, sa naqar dëddu la, lu metti woon wala gannaaw.
Incha Allah.
Soxna si mu ne am na loo doon jàmbat de, muy jàpp yaram wi di bàyyi.
Waaw.
Saraxel yàpp xar léegi nga tàqalu koog moom.
Waaw.
Maa ko wax te ñeme naa ko. Xawoon nga jaaxle tuuti ci wàllum koom-koom, ñu di ko.